Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel képp koo xam ne ni mu ngi am mbégte di seetaan Ndiamé TV ak fu mu mën a nekk fu ne si àdduna. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di lay bëggee. Waaw, di siyaare tamit suñu sang bu tedd bi di Cheikh na Cheikh Aline Cissé, di xalifu Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Waaw, gis nga tey ni ñu ko waxee ak di ko defee saa su nekk, tey mooy bésu ziyaare Daaru dagge léegi le 12 avril 2025. Ñi koy amal annuellement, ren ñi ngi koy amal si atum 2025 si le 12 avril. Waaye Yàlla dogal nag, comme ni nga koy defee at mu nekk, di amal ay plateaux spéciaux fii si bërëbu Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waaye si à travers ces plateaux là tamit dal nañ si suñu xarit, suñu vraiment suñu mbégte saa su nekk, muy Cheikh Famara Camara. Cheikh Famara, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la bëggee, di wax ne namm nañ jëmm ji dem nañ nekk, dañ lay bëggee sang bi, di la nuyu, di bàyyi nga nuyu mbokk yu baaxoo di seetaan Ndiamé TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahumma salli ala sidina Muhammad wa sallim. Ñuy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, mbokk yi itam ci Yàlla. Di sant Yàlla ak di ndokkeel ci bés bu màgg bu tedd bi nga xam ne suñu borom defaloon ñu tawféex ñu fekkee woon ko daaw, ñu fekkee waat ko ren, te tal ko, te itam wax dëgg Yàlla itam màggal ko. Di ñaanal xalif général kullukum ci waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ñu leen di wooye Yàlla Yàlla yi, macha allah rabbi, te mu neex ñu lool, mu di Seydina Aline Cissé karamallahu wajhahu, ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla buntu ngëneel la, buntu yërmande la, buntu xéewal la. Di ko ñaanal Yàlla wéral ko, yokk ko, dooleel ko, kàttanal ko ba mébétam yi ak naal yi nga xam ne am na ko ci toolu waajuram wi, muy di toolub Serigne Touba, di toolub yonent bi, di toolub Yàlla, di toolu tawhidul ilahiya, suñu borom dimbalee ko ci ba mu yegg fépp fi nga xamante ni rek yéenam yegg na fa, ni ko waajuram bu baax a waxoon ne yëkkati naa sama loxo fii ba Touba, ba Tivaouane, ba Makka, ba Baxdaat, képp kuy dund rek maa ngi ak sa njëriñ, boo ko jël see maa ngi ak sa njëriñ, boo ko jël see maa ngi ak sa njëriñ. Kon ñu ñaanalaat mbokku taalibe ak mbokku jullit yëpp, suñ borom mi nga xamante ni ay ngëneelam ak i xéewalam du jeex, Yàlla na ko wasaare mboolem seen te mu ànd ak barke ak ngërëm, macha allah.
Ah, amiin daal Cheikh Moussa, amiin amiin.
Cheikh Mamadou, namoon nañ leen yéen tamit, di ñaan Yàlla rek lépp luñ fi séddoo rek mu doon loo xam ne njëriñ la, macha allah.
Ak sa yaram bi bëgg nañ koy am sig. Amiin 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 daal Cheikh Moussa.
Jërëjëf.
Ak sa sang bi, ñu ngi lay bëgg tamit ak weef gi saa su nekk bu Yàlla dogalee rek, maanaam ñi soxla jëmm ji, teewaay bi si missionnaire Cheikh Moussa fii si plateau yi. Wax dëgg Yàlla dañ am mbégte ñu teew fi, loolu dañ koy ndama bu baax a baax a baax a baax. Ak sa sang bi, yaa ngi doon wax sànq maanaam si ngëneel goo xam ne ni maanaam Cheikh Moussa moom la woote, xam ne ku si mu ne fu waa mën a nekk fu ne maa ngi yow sa njëriñ. Njëriñ loolu bëgg naa ba sang bi nga saraa si, maanaam fàttali jamono dëgg-dëgg li woote Cheikh Moussa bi.
Alhamdulillah. Alxuraan moo ñu jàngal ne fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minun, mu ne maanaam nañuy fàttalante, te itam nañuy fàttaliku, ndax fàttaliku ak fàttalante dana jëriñ ki nga xamante ni dafa gëm.
Mu sig.
Bu ko defee kon daje bi ak barab bi benn barab la boo xamante ni benn buntu la ci buntu yi ngëneeli suñu borom yooyu.
Mu sig.
Ngëneel yooyu nag mooy yan ngëneel? Mooy ngëneel gi nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom defaral doomu aadama yi. Mooy lan? Inni jaayilun fil ardi xalifa. Mooy suñu borom dafa jël doomu aadama def ko kuutalam ci kaw suuf, jox ko maqaama bu kawe boobu nga xamante ni maanaam lépp Yàlla rek, Yàlla da koo yenkewal ci moom, lépp ngëneel suñu borom da koo jëmmal ci moom, feeñal ko ci moom, ba nuppi nag wone loolu ci jël mboolem seen ci mbindeef yi ne leen sujootal leen nit, nangul leen ko, dee leen dox ci ay waawam ak i déetam, ndax li asamaan si di yaatu yaatu, bu jubluwul nit rek moom la ko taxoon a jóg wàcce na ko, te bu ko wàccee suñu borom ngërëmam dootul ñëw ci moom.
Am sig. Am sig.
Suuf noonu ak mboolem seen ci mbindeef yi noonu. Kon nag ngëneel yooyu moom la suñu borom wax ne wala xat karam naa bani aadama, man maa teral doomu aadama.
Teraanga jooju nag ci wàllu saayir ñu ne moom moo noot kaw na bi yëpp, muy dox ci bëgg-bëggi doomi aadama yi. Moo xam taw bi di la tawal nga di ci jariñu, moo xam ngay jëfandikoo ci yeneen mbindeef yi ci di ci dund, wala sax yeneen mbindeef yi ñëw di la maanaam di la doxal say mbir, ndax am na ay malaaka yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci service nit. Kon nag ngëneel goog nga xam ne nag moom la Yàlla defal nit, dafa am nag bunt bi nga xamante ni foofu la ko mën a jariñoo. Mooy lan? Suñ borom dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, sàkk ma nit ñi ak jinne yi loolu nag ñu jaamu ma. Waaye nag jaamu boobu nag dafa am na ko suñu borom chartale, am ni nga xamante ni maanaam noonu la ko tëralee ba noppi nag bëgg ko ca jaar. Waaye ba mu ko tëralee noonu ba noppi bëgg ku ko jaar nag, dafa indi koo xamante ni moo ñuy won naka la ñuy jaaree ba maanaam ngëneel yooyu ñu jot ko. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem seen ci yonent yi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci moom. Moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam wala yonent yooyu bi ñu fi jógee, ñu ne al ulama warasatul anbiya. Kon nag borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi. Kon maanaam mission ba nga xam ne ak ngëneel yi nga xam ne ñoom la Yàlla suñu borom joxoon yonent yi, muy lan? Mooy gindi jaam yi, jële leen ci lëndëm, indi leen ci leer, jële leen ci réer, indi leen ci ak xam ak xàmmee akuk ràññee. Donc ngëneel loolu tey la suñu borom dogal mu wàcc ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, mu ne yëkkati naa ko ba ca kaw, ne ku bëgg ñëwal jël, ku bëgg kanam la jëm, ku bañ kanam la jëm, képp ku Yàlla bind rek maa ngi ak sa njëriñ. Ndax li ma Yàlla yor ci jottali xayrul alamina, mu jox ko sama sang ba Serigne Touba ca Touba, mu yor ma ko fii fi daaru, yëkkati naa ko ba ci kaw, ne ku bëgg ñëwal jël. Waaw, ku bëgg kanam la jëm, ku bañ kanam la jëm. Nga ne loolu nag mooy lan? Mooy dellowaat jaam bi ci boromam, mooy dellowaat jaam bi ci jokkalewaat ko ak boromam. Ndax li tax mooy suñ borom bi nga xamante ni jox na ay ngëneelam suñu maam Aadama, bam ne inni jaayilun fil arda xalifa, dama fi indi koo xam ne mooy doon sama kuutal, waaye ngir mu mën maa wuutu, kon fokk mu am bagage yi ma am man Yàlla, fokk mu am mën-mën yi ma am, fokk mu am xam-xam bi ma am. Suñu borom ne wa allama aadama asmaaha kullaha. Kon nag doomu aadama, aadama boo xamal naa ko tur yëpp, te tur bu ci ne melokaan ba muy àndal, jëmm ja muy àndal, dégg nga maam itam, ak doxaliin ba nga xamante ni moom la ñuy doxalee ba mën caa jariñoo wala ba mën cee jariñee. Kon bi suñ borom yenkawalee suñu maam aadama loolu yëpp nag, jox ko teraanga ju toll ni àjjana, daal di koy digal. Ba mu ko joxee digal nag, ah moom itamit maanaam du ma ne doyadi, waaye ak matadi jàpp ko. Waaye matadi googu it mën nañ wax ne lu mu du lu mu tey, ndax suñu borom moo ne xuliqul insaan daayif. Moom Yàlla moom moo bind maanaam nit ci faiblesse, maanaam ci manqué manqué boo xamante ni bu ko dikkalee rek mën naa faxasalu, mën naa daalu. Manqué manqué boobu dikkal suñu maam Aadama ba mu laal lañ ko tere woon, wala boog ba mu teggi ndigal li nga xamante ni moom la ñu ko joxoon. Ba mu teggee ndigal loola nag, connexion bi nekkoon digganteem ak Yàlla, nga xam ne Yàlla da ko doon xamal di ko ilham directement, wa allama aadama Allah asmaha kullaha, nga xam ne da ko doon branché di ko teral directement, connexion boobu dagg, ñu wàcc fii ci kaw suuf. Léegi nag bi ñëwee fii ci kaw suuf nag, suñu borom ne suñu maam Aadama, donte tànn naa la, jéggal naa la, gërëm naa la, waaye nag dinaa leen wàcce ngeen wàcc fii ci kaw suuf, doon ay kuréel yu bari yoo xam ne da ngeen di woroo, di noonoo ci seen biir. Waaye nag bés bu leen sama ak gindeeku dikkalee, bés bu leen sama ak njub dikkalee, ñi ko topp danañ jariñu, danañ texe. Waaye nag ñi ko woon ginnaaw teew di nag, ñooñ dañuy perte nag. Cheikh Moussa nag bokk ci ngëneel yooyu, bokk ci buntu gindeeku yooyu, bokk ci buntu maanaam ubbeeku yooyu, ak buntu delloowaat jàmm bi ci boromam, jokkalewaat ko ak Yàlla. Kon moo tax ñu wax ne kon nag ngëneel yooyu moom la ñu xenc su fii ci daaru, ngir mën a bokk ci gaa yooyu nga xam ne danañu delluwaat ca njëlbeen, ca ëzël, muy delluwaay ba nga xam ne moom la suñu maam Aadama amoon balaa muy laal garab gi, balaa muy teggi ndigal yi. Macha Allah.
Sang bi ñu ngi lay bëggee bu baax, vraiment kàddu yi am solo, rafet na. Waaye njumte googu noonu daloon Aadama, est-ce que dalul ñëpp si jamono?
Ah kay, ah kay, dal na ñëpp ci jamono. Ndax njuumte googu boo ko déggee suñu borom ni mi ngi koy indee ci Alxuraan, mu ne mooy Aadama dafa déglu yeneen kàddu yu dul kàddu boromam.
Te tey jamono ñun ñëpp ñu ngi déglu yeneen kàddu yu dul kàddu suñu borom. Ñu ngi wéeru yeneen wéeruwaay yu dul suñu borom. Ñu ngi maanaam ñu ngi xalaatee yeneen xalaatin yu dul xalaat ci suñu borom. Ñu ngi jublu yeneen jubluwaay yu dul suñu borom. Ba mu dégloo yeneen kàddu yu dul suñu borom, mooy yan kàddu? Mooy li suñu borom waxoon Iblis ne ko na nga cuq nit ñi, ndax bi nga xam ne moom Iblis bañ na ndigalam, ndigal bi ko suñu borom joxoon ba suñu borom dàq ko ci yërmandeem. Mu ne ko mu dëxalu ne yow suñu borom ñii tax nga dàq ma ci sa yërmande, dinaa leen songe boor bu ne ba ma yóbbaale leen ca fa nga xamante ni moom mooy sama kër gu mujj gi. Mu ne ko suñu borom ne ko jox naa la ndigal, jox naa may jox naa la kàttan boo xamante ni cuq leen nga rax ak ñoom ci seen xel, rax ak ñoom ci seen xol, rax ak ñoom ci seen am-am, ci seeni bëgg-bëgg ak nangam. Koo ci mën a wëlbati rek nga wëlbati ko, waaye ba mu des ñi nga xamante ni amoo ci ñoom sañ-sañ.
Musique.
Kon nag ku ci nekk ci ñun rek, maanaam ba nga juddoo fii ci kaw suuf rek, mën nañ wax ne yaa ngi ci taxawaay boobu, dimension boobu. Moo tax nag ngir yërmande googu suñu borom waxoon ne bés bu ma leen dikkee ak sama ak gindeeku, bés bu ma leen dikkee ak sama njub, ku ko topp yow boobaa mucc nga, ku ko won ginnaaw nag yow bu boobaa nag bokk nga ci ñi nga xamante ni ñàkk nga. Kon nag maanaam njub googu ñëwaat doonaat yërmande Yàlla suñu borom ngir dimbalewaat jaam ñi ñu dellu foofu. Kon ku ci nekk ci ñun rek mën nañu jàpp ne, mën nañu xam ne, mën nañu nangu ne maanaam loolee daloon suñu maam Aadama dafa des ci ñun, rogalaat ci ñun, ba nuppi tamit daf ñu dal ci jamono. Suñu borom nag ci yërmandeem mu indil ñu ñoo xam ne danañu ci dimbale ci bu ñu leen déggee, muy yonent yi bi yonent yi jeexee, muy ñi ñuy wooyee nitu Yàlla yi, moo xam wëliw lañ, moo xam xutbu lañ, moo xam ay cheikhul murabbi lañ, moo xam ay muxaddam lañ, moo xam sëriñ nuñ ko mën a wooyee. Waaye daal muy ñooñu nga xam ne suñu borom def na ci ñoom tawféex, ñu dellu delluwaay bi nga xam ne mooy delluwaay bu rafet bi, jot ngëneeli suñu borom yi, war koo mën a jottali ba jaamu Yàlla yi tamit mën caa ngoy ba mën a delluwaat.
Ak sa sang bi macha allah leerati na. Mais sang bi dafa am benn kaddu loo xam addis la, xam lan la, mais jaam gi dañ koy wax muy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, maanaam ñu ne dellu leen si Yàlla balaa ñu leen delloo. Mais jaam gi saa su nekk rek maanaam bu nit Yàlla ñëwee woot si Yàlla rek, day mel ne dañ koy bañal, wala ñu uti wuyu ji sax leen loo xam ne sax nekk woote nit Yàlla mën a gënal ñu wuyu nit Yàlla bi.
Dëgg la.
Est-ce que ñu ngi bàyyi xel dellu si Yàlla boobu dëgg-dëgg?
Mu ngoog, xam nga inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun dañoo jàngale ne nañ koy wax bu nit faatoo, ñu ne nañ wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, mooy ci Yàlla lañ jóge, waaye ci Yàlla tamit la ñuy dellu. Kon bu fekkee ci Yàlla lañuy jóge, ci Yàlla la ñuy dellu, kon nañu xam ne tamit ci Yàlla lañ war a des. Waaye nañu xam ne itam fii ñu nekk tamit ci Yàlla lañ war a dox, ndax dafa wax ne ci xadis mu ne afdalu imaana an taxallama li anna Allahi taala mahaakum haysuma kuntu. Dëgg-dëgg ngëm Yàlla mooy jaam bi xam ne suñu borom mu ngeeg moom fépp foo xamante ni moom mu nga fa nekk.
Tigi.
Kon loolu xeetu maanaam buntu jokkale la boo xamante ni kat suñu borom mu ngi koy bàyyiloo xel ab jaamam ngir mu xam ne amul fenn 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 fu mu mën a amee ndimbal, amul fenn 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 fu mu mën a amee wéeruwaay, amul fenn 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 foo xamante ni mën na faa am jeexital lu dul ci boromam.
Amul sikk. Amul sikk.
Moo tax ngi sax ci bërib yarul islam ca teel ñu lay tàmmloo ay baatu bisimilahi rahmaani rahim. Looy def na nga xam bisimilahi rahmaani rahim. Boo juumee na nga wax astafrullah. Boo amee xéewal ak boo ñàkkee xéewal na nga wax alhamdulilah. Kon loolu yëpp ay kaddu la ak ay buntu yoo xamante ne liñ ci bëgg mooy mu bàyyi loola xel sa borom ba li ëpp ci sa dund jublu sa borom bañ a jublu leneen, macha allah.
Ak sa sang bi. Waaw, ñu dugg si xam Yàlla rek, ndaxte boo xoolee hadiis xudsi wax na ne taxrifooni qabla an ta'buduuni fa in lam yaxrifooni fa kayfa ta'buduuni. Wax na ko te maanaam ñu jàngkat yeeg maanaam ñu jàngu sax wala ñoo xam ne sax ñaa jàng na yeneen téere yoo xam ne nekk Alxuraan sax, bible bi yéen ñoo ñëpp maanaam gëm nañ kàddu googu noonu. Te gëm nañ kàddu googu, mais saa su nekk suñu waxtaanee rek dañuy waroo si kàddu wala si waxin. Lan mooy problème bi véritablement?
Aha, waaw. Taxrifuuni xablan taxbudooni fa illam taxrifuuni fa kayfa taxbudooni. Am na sax nag ñoo xamante ni dañ ne xadis boobu wérut wala xadis boobu dafa daayif. Dafa daayif mooy ñu ne dafa oyof, mooy ne silsila bi nga xamante ni Moom lañ koy jokkale ak yonent bi dafa am lu ca des. Ndax ci wàllu ñiy jàngale xam-xamu xadis am na noo xam ne noonu lañ wax ne noonu la xadis di tëddee ngir ñu mën a wax ne wér na wala wérul. Waaye même bu boobee wérul itam am na beneen boo xamante ni jàpp nañ ne wér na, mooy lan bi suñu borom ne kuntu kanzan lam uxraf, maanaam man Yàlla suñu borom kat nekkoon naa koom, nekkoon naa kat di secret boo xamante ni kenn xamu ko. Mu ne fa ahbabtu an uxraf, waxul fa arattu, waaye dafa ne bi ma bëggee, waxul bi ma nammee. Kon dalay won ne kon loolu dafa soxal suñu borom, ndax mbëgg moo gën a kawe lépp ci xeetu nit, lépp loo xam ne da koy yëg mu di ko yittewoo, loolu di ko xëcc wala muy xëcc jëm ca loolo. Nammeel am na, waaye mbëggeel moo gën a kawe. Suñu borom mu ne bi ma bëggee ñu xam ma, mu ne fa xalaxtu xalxan, mu ne damaa daa di bind benn mbindeef, damaa sàkk benn mbindeef. Mu ne fa biye yaarifoon yi, mu ne ci mbindeef moomee nag foofa lañ may xamee. Waaw, ñu ne Yàlla nag mbindeef yi mu bari bari bind bari na.
Waaw.
Asamaan saa ngi fi, suuf saa ngi fi, malayka yaa ngi fi, jinne yaa ngi fi, rab yaa ngi fi, mala yaa ngi fi, garab yaa ngi fi. Am na sax mbindeef yoo xam ne suñu bët tegeewu ko. Mais kon ban mbindeef la Yàlla di wax ne man ci mbindeef mii la ñu may xamee? Ñu ne bu ñu xoolee Yàlla suñu borom ni mu waxee dafa ne fa biya. Ñu ne baatu fa biya buñ ko adatee, ndax suñu borom moo ne kullu shay'in lahu adadun, lépp loo gis rek dama ko woññee. Buñ ko adatee dañu gis ne baatu fa biya dafay tombe ak 92. Te 92 dafay tombe ak limu Muhammad, mim hadam del mim del, ndax fa 80 la, ba 2 la, yaa 10, 80 plus 2 82 plus 10 mu jox la 92. Ñu ne kon nag kon fa biya yaxarifoon yi, kon fa ñuy xamee Yàlla mooy ci jëmm nit. Te itam bu ñu xoolee bi àdduna dee àdduna ba tey nit rek lañ fi gis muy doon ki nga xamante ni moom mooy wax Yàlla, moom mooy wooteel Yàlla, moom moo wootee woo yónnentab Yàlla ci mbooleem seen nag ci mbindeefu Yàlla yi. Kon nag ci jaam boobu noonu, kon nag ci nit moomu la ñuy xamee Yàlla. Léegi nag xam Yàlla boobu nag nit ñi dañ cee woroo ci tolloo ay degré. Ñii dañ ne xam Yàlla mooy xam li mu digle, xam li mu tere, xam li mu bëgg, xam li mu bañ, point. Am ñeneen ñi nga xamante ci wàllu tasawuf dañ ne déedéet, xam Yàlla moom mooy yegg ci Yàlla, xam Yàlla moom mooy gis Yàlla, xam Yàlla moom mooy jeex tàkk ci sa bopp, Yàlla des fi ni mu ko waxee ne kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbu zil jalali wal ikram, allahu wallahu al mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa sama wajhullahi. Ñu ne kon xam Yàlla dëgg-dëgg mooy nga xam ne ni ko suñu borom waxalee boppam ci Alxuraan ne moom mooy borom penku yi ak moom mooy borom sow yi, waaye fépp fu ngeen mën di wëlbatiku rek foofu la kanamu Yàlla gi ne, foofa la ñuy kanamu Yàlla gi. Te bu ñuy wax kanam, gis moo tax ñuy wax kanam, waaye kanam du lu ñuy dégg, kanam du lu ñuy yëg, waaye kanam lu ñuy gis la. Kon bu Yàlla ne fépp fu ngeen mën a wëlbatiku foofu la sama kanam gi ne, kon nag xam Yàlla mooy gis Yàlla, xam Yàlla moom mooy yegg ci Yàlla. Ñee nga xam ne nag ñoom dañ ne xam Yàlla mooy xam digle Yàlla yi, xam tere Yàlla yi, ak xam maanaam bëgg-bëggam yi ak bañ-bañam yi. Ah waaw, duñ leen ko bañal ndax foofu la ñu toll. Waaye nag bu fekkee ne suñu borom loolu la bëggoon, kon dafa naan kat sama xam leen li ma bëgg, xam leen li ma bañ te yem ca. Waaye dafa ne xam leen ma man doog maa jaamu. Wala boog ñi nga xam ne dañ ne xaddis boobu wérul, mu wax ne kat moom Yàlla bi mu bëggee ñu xam ko dafa sàkk mbindeef. Kon Yàlla moo ñu gën a dégg làkk. Kon xam ko ak xam ay santaaneem du benn. Bu doon xam ay santaaneem la jublu, kon danaan xam leen li ma santaane te ngeen ne ca. Waaye daf ne nañ ko xam moom ngir loolu mooy bëgg-bëggam. Kon nag nitu tasawuf yi nag ñoom ci xam maqaama dimension xam Yàlla boobu la ñuy demee. Te dimension boobu sax suñu borom wax na ko, ndax dafa ne sa nuurihum, dinaa leen leeral ayatuna, samay tegtal, samay mandarga, fil afaaxi, ci fi ngeen di xool yëpp ci goxe, wa fii anfusikum, ak ci seen bopp, xataa yatabayyana lahu, ba mu leer leen nañ ci lu amul sikki sàkk ne annahul haq. Kon nag lan lañ lay tegtal ci sa bopp ba mu leer na ne Yàlla rek moom mooy dëgg. Ah, loola nag mooy xam Yàlla.
Ak sa sang bi bëgg nañ bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, ñu dugg si Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Daaru. Maanaam ak dëgg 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 mu mel ni koo xam ni da nga nekk, dafa nekk un révolutionnaire si yoonu murit wala si yoonu islam. Ba tax na ñii ñi ngi koy weddi, ñii ñi ngi koy dëggal.
Dëgg la.
Te sax ñi ko doon weddi jamono ak jamono gi ñu toll nii sax, jamono bee la gënoon a yàgg. Weddi gi jamono gee la gënoon a bëri, waaye tey nit ñi ngi ñëw, waaye dafa mel ni ñëw gi Ñi ñëw mbër ñëw nañ, mais seen xol yi dafa mel ni ñëwuñu. Kon ban mission lañ war a mën a gën a dëgërlaat ba xam ne nii maanaam ñooñu seen xol yi dinañ mën a wuyu si?
Waaw, moom Cheikh Moussa dafa waxaloon boppam bi ko Yàlla defalee tawféex gii, suñ borom yëkkatiloo ko. Bi mu ko yëkkatee mu ne maa ngi ñaan Yàlla am ay kele, bu ma amee 12 kele rek doy na. Suñu borom indil ko loolu. Mu ne wallaay bu fekkoon ne ay taalibi kese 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 moo tax a jóg, am naa loo xamante ni am na ay yonent yoo xamante ne amuñu ko woon.
Amul sikk.
Kon du ay yonent ma taxoon a jóg, du ay taalibe ma taxoon a jóg, waaye li nga xamante ni kat mooy sama bëgg-bëgg mooy ngëneelu Yàlla gi nga xamante ni ku ko jot jubóog sa borom mu tasaaroo ci jaam ñi, ndax suñu borom moo ne ki jullit bi mat jullit mooy ki nga xamante ni li mu yéene boppam ci ay mbaax ak i xéewal moom la yéene moromam.
Amul sikk.
Kon Cheikh Moussa Cissé mu jaddit la, mooy révolutionnaire la, réformateur la. Ni mu amee ay yeneen i morom yi mu jaddidam ci jamono, ñi mu bokkal jamono ak ñi mu bokkalul jamono, ñi mu bokkal dëkk ak ñi mu bokkalul dëkk.
Amul sikk.
Ndax suñu borom wala boog jottali nañ ci wàllu nettaliwu diine ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne 100 yu at yu ne daam dina am koo xam ne dafay feeñ ngir yeesalaat maanaam ci wàllu diine.
Amul sikk.
Waaye bu ñu nee yeesalaat ci wàllu diine, du koo xam ne dafay ñëw yeesal diine ji, ndax diine ji moom doon na li mu doon ba noppi, waaye dafay yeesalaat xol yi, yeesalaat pas-pas yi, ñu delluwaat ci jokkuwaay bi nga xamante ni moom la suñu borom wax ne yaa ayyuhal lazina amanu wa amilu saalihaat Tuuba lahum wa husnil mahaat.
Amul sikk. Amul sikk.
Maanaam yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm ba pare nag di jëf-jëf yu rafet yi, texe ñeel na leen ak delluwaay bu rafet bi. Kon am na ñoo xamante ni kon dafa mel ni ñoom danañ am delluwaay ci Yàlla, waaye du doon delluwaay bu rafet.
Amul sikk.
Gis nga loolu. Kon nag loolee mooy li nga xamante ni mujaddid bu ñëw ci jamono loolu lay yeesalaat pour jaam bi dem ba jaamu Yàlla mel ni ko Yàlla bëggee, ndax daf koy teg ci xam Yàlla.
Amul sikk.
Jaamu yàllam tegu fi ko Yàlla bëgg mu tegu fa, ndax day tegu ci xam Yàlla, du tegu ci làmbaatu, du tegu ci réere, du tegu tamit ci def loo xamante ni àndul ak yëg-yëg, ndax suñu borom mu ngi naan li ngay def muy julli nangam, boo fasul yéene bi sax julli bi baaxul.
Amul sikk.
Léegi nag kon nag ñoom Cheikh Moussa dafa bokk ci bajaajat yoo xam dañuy ñëw ngir defar xolu jaam ñi ba seen yéene di rafet ci Yàlla, waaye tamit seen jëf tamit mën a topp ci yéene boobu rafet ci Yàlla. Kon nag réformateur la, révolutionnaire la, mooy ki nga xamante ni dafay ñëw ngir nàmmaat xol yi, yeewaat leen ngir ñu jubluwaat ci Yàlla, jubluwaay bi nga xamante ni mooy jubluwaay bi Yàlla gërëm. Ndax suñu borom moo ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm, tatma'innul xulubu bi zikrillah, ama bi zikrillah tatma'innul xulub. Mu ne na ngeen di dalal seeni xol ci tudd Yàlla. Mu ne nag ndax ndee tudd Yàlla, lii di tudd Yàlla nag mooy li nga xam ne moom mooy dalal xol. Xol boobee dal nag moom la Yàlla invité, moo tax mu ne yaa tuxal nafsul mutma'inna irjihi, yow bakkan bi dal. Kon mooy lan? Bakkan bi nga xam ne àdduna ëppatu ko doole, bànneex ëppatu ko doole, alal ëppatu ko doole, xëccoo ëppatu ko doole, fitna ak tës-tës yi ëppatu ko doole, iblis ëppatu ko doole, parce que doon na ki nga xamante ni bëgg-bëggam, xalaatam, yëg-yëgam lépp mu ngi ko nàmm jëm ci Yàlla.
Tigi.
Mu ne kon kooku mooy bakkan bu dal bi. Léegi yow mu ne bakkan bu dal bii, yow mi fexe ba yegg si dimension bi, irjihi, na nga dëpp dellu si ci man. Léegi nag man mii nga xamante ni man maay sa borom, bu ko defee nga bokk ci ñi nga xamante ni suñu borom dafay bég ci ñoom, bokk ñi nga xam ne suñu borom daf leen di gërëm ba noppi nag kon moom mu bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen di teralee àjjana. Kon nag Cheikh Moussa dafa doon mu jaddit boo xam ne loolu la indiwaat jamono ngir dimbalewaat jaam ñi ba seen digganteeg seen borom ratax ni mu waroon a rataxe, jokku ni mu waroon a jokkaloo ci li nga xam ne noonu la suñu war a wax ci suratul Ahzab, mu ne moom ak i malaaykaam ñoom ñooy jokk ci nit ki wala ñoom ñooy julli ci nit ki ngir jëlee ko ci lëndëm indi ko ci leer.
Ak sa.
Kon nag Cheikh Moussa foofee mooy fi nga xamante ni fa la teg tànkam, moo tax ñu sañ a wax ne mu jaddit la, te ku xool ni ay mbiram doxe xam ne mu jaddit la, ndax ba muy tàmbale amut luñ ko defut, amul lu ñu jéemut ci moom, amul fu ñu jaarut ci moom. Ba tey jii jamono Xeet di jóge fu ne fu ne, ni ko Isa Jaa nasrullahi waxee wal fat wa rayta naas yadxuluuna fii diini lay afwaajan, ci ay mboolooy mbooloo.
Nasrullah. Ndeysaan.
Boo ñëwee tey ci siyaar bi di nga gis ay mboolooy mboolooy di dugg si ci biir dëkk bi, ànd ak seeni kilifa, ñii dooni séeréer, ñii dooni wolof, ñii dooni joola, ñii dooni saraxole, ñii jóge sax ci ay dëkki naar, ñii jóge ci ay dëkki tubaab, doon ay kuréeli kuréel ngir wuy si.
Ndeysaan. Amul sig, amul sig. Tigi. Wallaay, wallaay, dëgg la. Ndeysaan, waaw. Waaw. Amul sig, amul sig.
Kon nag kooku suñu borom dëggal na ci mbiram ne kii kat yeesalkat la, mujaddid la, waaw, révolutionnaire la, macha allah.
Amul sig, révolutionnaire la, réformateur la. Ak sa sang bi kontaan nañ, bég nañ. Xam naa lu gars yi lu Wolof Njaay di wax ne lu duuf si nag bi xajul si cin li.
Alhamdulilah.
Saa su nekk rek maanaam day gën di leer, day gën di comme ni nga ko waxee.
Wallaay,
Nañ kontaan nañ. Wax dëgg Yàlla, di la bëggee, di la sant, di ñaan Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, barkeel njaboot gi zaahir wa baatinan.
alhamdulilah, macha allah. Amiin yaa rabbi, incha allah. Amiin, amiin yaa rabbi,
Waaw, lépp lu ñu xacc rek maanaam loo xam ne nekkul lu Yàlla bëgg rek, Yàlla na si Yàlla musal, Yàlla nañu wuyu si.
amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, incha allah.
Si jaay Moustapha, barke Cheikh Moussa, dañ lay bëggee di bàyyi nga wàcc kàddu gi.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha allah.
Ak sa di leen di warmaal bi wér a wér wér.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di santaat bu wér.
Tigi tigi.
Li tax ñu leen di santaat bu wér mooy da ngeen a nekk ci métier mi nga xam ne mooy ñaareelu métier bi nga xam ne moom la suñu borom feeñal jamono.
Est-ce que tigi.
Ndax métier bi suñu borom njëkk a feeñal mooy métier jàngalekat. Mooy bi mu ne Adama wàlla maadama asmaha kullaha.
Ndeysaan, tigi. Aha, tigi.
Kon muy métier jàngalekat. Ñaareelu métier bi mu feeñal mooy métier taskatu xibaar ak jottalikatu xibaar.
Tigi, ndeysaan. Tigi tigi.
Ndax li tax mooy bi nga xam ne malaaka yi maanaam xaw nañoo am nu ñu gisee bi suñu borom ne dama bëgg indi ko ma wuutu ci kaw suuf. Bi mu xamalee maam Adama li mu koy xamal, dafa woo malaayka ne leen xebaar leen ma ci lii nii lu mu doon. Gis nga, informez-moi de ces choses.
Tigi, ndeysaan, tigi.
Ñu ne ko ñun suñu borom kat mënuñoo xam, xamuñu lu dul ne nga ñu xamal.
Ndeysaan, tigi.
Kon nag deuxième métier bi ginnaaw jàngale mooy kuy jottale xebaar.
Est-ce que tigi.
Te ndigal li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mooy jottali xabaar. Ndax dafa waxoon gaay yi ne leen ballixu anni walaw aaya.
Ndeysaan.
Te yonent yi tamit moom la leen suñu borom waxoon ballix bi maa unzila ilayka, na nga jottali li ma wàcce ci yow.
Amul sig.
Kon nag métier taskatu xibaar boobu métier la boo xam ne bokk na ci métier yu noble yi ginnaaw métier jàngalekat.
Amul sig.
Kon ngeen koy def di jottali maanaam leeru Yàlla, di jottali dëggug Yàlla, di jottali dëggug islaam.
Amul sig.
Kon dañ leen di sant yéen tamit, di leen ñaanal, di leen gërëm, ndax loolooy dimbale jaam Yàlla yi ba ñu mën a dégg. Ndax suñu borom dafa yónni ne ko wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dama yónni ci mboolem seen ci nit ñi, te moom jóge na fi. Kon nag yónnent boobu nan lay def? Kon lu mel ni rek mooy tax mu tasaaroo di mën a dem fu nekk jamono, ba waa mën jamono mën cee jot ba mën cee jariñu.
Ak sa tigi tigi. Ak sa. Ak sa.
Ñu santaat Yàlla bu baax, ñaanalaat réew mi, ñaanalaat mbokku jullit yi, ñaanalaat mbokku taalibe yi, ñaanal mbokk ci Yàlla, ñaanal xaalam bi, ñaanal kawnu bi, ñaanal ñëpp ngëneel ak barke wasaaroo.
Ak sa. Ak sa. Tigi. Ak sa.
Ñi nga xamante ni ñu ngi noonoo te xamuñu, suñu borom dimbale leen ba ñu xam, ba gindee ko, ba ràññee.
Amiin jaay Cheikh Moussa. Amiin jaay Cheikh Moussa.
Ñi nga xamante ni réere nañu wala jaxasoo nañ, suñu borom gindi leen ba ñu ràññee, ba mën a tegu, ba mën a tegal.
Amiin jaay Cheikh Moussa. Amiin jaay Cheikh Moussa. Amiin ya Allah.
Ñu ñaanalaat suñu xalifa bii, suñu borom wéral ko, yokk ko doole, kattanal ko, naalam yi suñu borom jottale ko.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ñaanal tamit ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yor réew mi te am ci yéene bu rafet, yéene bu sell, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem seen ci ñi ànd ak ñoom di liggéey.
Amiin jaay Cheikh Moussa.
Li ñu yéene ci réew mi mooy doon réew mu baax ci seen kàddu, ndax kat nit ci kàddoom rek nga ko mën a jàppee.
Amul sikk, waaw.
Yàlla suñu borom fekk leen ci ba defal leen ci kawe seen njort, ba wax dëgg Yàlla fépp fu ñu mën a Sénégal nit ñi jot seen bopp, am jàmm, mën a faj seeni soxla te mën a nag jaamu Yàlla.
Amiin jaay Cheikh Moussa. Amiin ya Allah. Amiin, amiin. Amiin, amiin jaay Cheikh Moussa. Amiin ya Allah.
Suñu borom nag boole ñu ci ñi nga xamante ni ñooy am delluwaay bu rafet ba, boole ci ñi nga xamante ni ñooy ay jaamam ci saara ci baatin, lépp ànd ak barke ak ngërëm.
Amiin jaay Cheikh Moussa. Amiin, amiin. Amiin jaay Cheikh Moussa. Amiin ya Allah. Amiin, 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 amiin jaay Cheikh Moussa.
Barke Cheikh Moussa, barke la ilaha illallah Muhammad.
Amiin ya Allah.